Macha Allah, xasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Nu ñëw ak yéen nag aslëf ci waxtaan rek, muy sunu contribution ci société bi. Ñaan Yàlla, Yàlla nanu Yàlla defal tawfiq ba ñuy wax lu jub, te bu nu ko waxeet bokk ci ña koy roy te di ko topp. Ñaanit kàddu googu yàlla na bokk ci yi defar askan week nit ñi ba nu mën a déggoo, mën a juboo. Sunu jàmm ji nu amit te mag ñi bàyyil nu ko fi, Yàlla may nu capacité buñ ko mën a gérer ba ay du fi tàkk, fetal du génn, bal du génn ci fetalam. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Loolu rek de mooy sunu yéene. Tey nag dama bëggoon waxtaan ci société bi rek, maanaam delloo waxtaan wi ci askan wi. Li ma bëggoon waxtaane daal tey, mbokk yi, Alioune Ndiaye, moo doon mbirum njabar gi. Njibar gi nga xamante ne dafa xew ci Sénégal, yaatu fi lool. Bokkul nag ak ñaan, ndax ñaan fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Ñaan aayul, araamul, rawatina nag kiy ñaan ci Alquran. Li ñu tere ci ñaan njabar nag mooy lu xaw a symboliser xërëm ak i kuur ak i gënn, loo xamante ni la tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon biir Màkka daaneel xàmb yi, xërëm yi, jàppoon na ni yooye moo yor taw bi, yooye moo yor yenn yi. Loolo lépp lu ko nuru, lislaam da koy daaneel. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni: "Man ataa kaahinan fa saddaqahu faqad kazzaba bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam." Képp ku dem seeti jabarkat, dëggal la mu wax, weddi nga li Yàlla yónni Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Beneen ba ci des mu dellu ni: "Man taallaqa tamiman faqad ashraka." Képp ko gàlloo benn bant mbaa benn béjjën mbaa lu ne mel, nee na bokkaale nga Yàlla. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaye bi ma tax may gën a wax nag mooy ni askan wi intéressé woo ci jéem a xam kumpa, ak ni askan wi sawara léegi ci njabar. Li njabar riche léegi ci jamono bii, bu doon ne ña ko man da ragal Yàlla ñoo koy def sax, di ci boole nit ñi ak di ci faj nit ñi ak di ci xettali jaami Yàlla yi, loolu taxul ñuy wax, ndax loolu xam-xam la bu Yàlla di jox ay ñenn ci ay jaamam, ñu ciy dimbali jaam yi, di ci xettalente. Waaye bépp xeetu xam-xam buy yàq ab diggante, wala buy teqale ay bokk, wala buy tasub sëy, boobu xeetu xam-xam dafa xaraam, dafa bon, te képp ku ko def di nga ko diggaale suñu Borom ëllëg. Nit ñi am na ci ñoo xam ne dañu intéressé wu trop, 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 trop ci xeet yooyu. Tey fi mu ne nii, li gën a dox ci Sénégal, li ci gën a dox mooy xeetu njabar googu, xeeti dëddale, yàqu diggante, tas yaakaar, te tàmbalee ko ci ñaari way dencante. Diggante bu Yàlla def, xamoo lu ca Yàlla def, nga jóg di ca wax ak di ca def ba mu yàqu, jaratul ngay julli. Yàlla ni mu baaxe ak ni mu bëggee nit ak li ko nit jaral, ba tax jaamam ba nga daan jaamu muy Iblis, jaamu goog du neex goo xam ne mosu ko boole di ko moy, weddi nitam dong tax Yàlla dégradé ko muy Iblis. Nun ñëpp ñu bokk xam loolu. Kon su ñu ñëwee fii ci kaw suuf di yàqante, du ko neex. Sa yow, sa oto bi nga jënd rek, sooy dox ci kaw tali bi rek, nit xoos la, xoos rek, il faut nga wàcc xool xoos xoos bi. Bu dee bu garaaw la, nga ngeen def constat mu fay la. Ndegam sa oto bi nga jënd, nga xam ne bëggoo ko ko xoos, mooy tax ngay def constat, waxutuma la ak nit. Yàlla mi bind nit, di alalam, di léppam, ne ko yaay sama représentant ci kaw suuf. Bu dul sax sa digganteeg nit gi mu doon ne yow sax, nga rus Borom bi nga xamante ne moo ko bind, bind la ba pare, ngeen daje fi. La Yàlla rëdd ci moom, mu war koo am, nga ni doo ko fi amee. Kon yow défier nga Yàlla, dëkk nga Yàlla. Te mbër buy daan di daan ba xëy xëy dëkk Yàlla loxo, na ko wóor ne ginnaawam daan taq suuf. Te dëkk Yàlla mu ngi tàmbalee ci diw du fi amee nangam, wala diw du fi mel nangam, ba ci say pexe yoo man, yaa ngi koy suxloo ay nit, yaa ngay jabar, yaa ngay tëfli, yaa ngay jat, yaa ngay gas, yaa ngay suul ngir diw moom bu mu fi amee nangam, wala diw foofu bu mu fi mën a nangam, wala diw bu ñu ko fi defee nangam. Loolu lu ñaaw la.
Te dinañ ko seetlu, dinañ ko seetlu ci ñaari way dencante. Di nga gis ku takk soxna, nekk ak moom ba xëy Yàlla dogal yeneen soxna ci mbaggam, mu war ko takk, ndax góor Yàllaa ko may loolu. Yow ma nga xam ne yaa di aawo, nga ne ci kër gi, sa objectif yépp mooy fexe ba aawo boobu bu mu dugg ci kër gi. Mu jaral na bu ma ko tudd, du ma ko taas, du dugg sama kër, nuyuwuma ko, mbokkowuma ko. Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar ci àdduna bu gàtt bi, jamono bu gàtt bi? Lu fi jar ngangloo ak yow góor gi tax ngay reyante ba ne ki mu takk bëgguma koo tudd, bëgguma koo taas, duma ko nuyu, bu ma nuyu si, séquma ak moom dara. Nga am beneen jikko. Balaa yàgg ñu gas la ba mu xóot, ñu suul la ci suuf si. Balaa yàgg ñu gas la mu xóot, gas ko moom, ngeen daje ci biir suuf. Bu ngeen daje ca kanam Yàlla, looy wax? Bañ lu Yàlla àtte, bañ lu Yàlla dogal. Ñaari jabar Yàllaa ko dogal. Du njaaloo, du moy. Nga fekk lu Yàlla daganal ba pare nga mu jaral nag sa doole yépp nga investir ko ci lu tax muy takk jabar. Boo dajee Yàlla, loo koy wax? Loo koy wax? Li nga daganaloon moom laa bañ. Kon ko yow da ngaa défier Yàlla. Il faut foofu jigéen ñi ñu ngi seetlu. Am na ci ñoo xam ne du ñu am rek ci bañ gi, ndax bañ gi sax bu ñu ca yemee xëy na am nga droit bañ. Waaye am na ñoo xamante ne dañ la leen di jaral nag dem ba jaay seen takkaay, jaay seen lépp, dëddale ko góor ki ba bu fa demee dootul man dara, yoomal ko góor ki ba demee ba du fa tekki dara, du doon dara, moo ko jigéen a yem. Am na ñu mu ko jaral. Am na ñoo xam ne dañuy jël xelu ko góor ki wëlbati ko ba dootu fa dem. Am na ñu osé ñoo xam ne dañ lay woon la takk nga jabar, mu ne ko ñu woo ko ne ko fase naa la, woo ko, dina ko jaral ba def ci yow pression boo xamante ni maar day taali. Kii di sa nawle, di jigéen na yow, Yàlla dogal ci moom mu takk jabar ni mu la takkee, xamoo Yàlla tudd na ca njaboot, xamoo ndax Yàlla tudd ca njaboot, xamoo lu Yàlla dogaloon ci moom. Ngeen dem ci jamono, dem ci jamono ba Yàlla boole leen, mu war a ñëw bokk ci njaboot gi, nga ne ko du ci bokk. Loolu lu ko gën a ñaaw. Foofu itam, yéen sëriñ si nga xam ne yéen a jëfandikoo njibar googu, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Àddina mii am njuuy la, xaalis jaru ko, xaalis biñ leen di fay jaru ko. Ngeen di yàq ay diggante, diggante Yàlla doxal du Yàlla dogal ca arash. Ñu ñëw fii ci kaw suuf, at ma ak weer wa ak semaine ba ak bis ba Yàlla dogal nga ne ko du fi amee, ci xam-xam boo xamante ne nii Yàlla la ko jayee, Iblis jayee la ko. Nga jël boobu xeetu xam-xam utiliser yépp ngir 5 dërëm yi ñu la ci jox wala 3 dërëm yi ñu la ci jox, ñu jox la ko balaa ngoon mu jeex. Nga yàq diggante boo xamante ni Yàlla dogaloon na ko. Boo demee ci ëllëg dajeeg sa borom ci biir bàmmeel, ñu gas ba mu xóot, dugal la ci biir di suul ba séentuñ sa perkal bi. Sunu borom yebal gaayam yooyu ñëw, ñu ne la diggante liggéey ba nga defoon, demal nga sulli ko. Fooy jaar ba sulli ko? Koy wax ba sulli ko? Te nit ñi am nañu fit ak dëgër fit boo xamante ni liggéey yu bari ci bàmmeel lañ koy suul. Nit ku génn àdduna, nga bàyyi ba guddi, fay nit mu suulal la fa ab liggéey, ngir nit na dof, ngir nit na tàggoog sagom, ngir nit na fase diw, wala nga takk loo xamante ni, wala nga takk ko foo xamante ni góor gi mu takk su demee foofu du man doo la taxoon mu doon takk jabar du ko man. Ba pare nga ni xeewu nag, muur ba ne malaj, bu julli jotee ngay tas àddina di jini këla ka seytaane, nga ko defee ne Yàlla sa julli googu Yàlla gisu ko. Allahu akbar ji këpp këpp ji saful Yàlla. Xam nga li saf Yàlla? Sa xol bi set wicc, sa xol bi set wicc. Teraanga ju Yàlla def ci nit nga nangu ko te ñaanal ko mu jik ko te muurloo ko te nga ñaan Yàlla mu may la. Loolu dinay am ci kër yi. Beneen ba ci des mooy wujje gi. Nit dina wujje bu wujje ak ay doomam. Sa doomi wujj, sa doomi wujj. Gis nga boo koy xool ba ci examen baccalauréat yeeg yooyu nangam nangam, dootul rek change ak lu Yàlla dogal ci nit. Non, non. Nit ki même bu ngeen bokkee baay te Yàlla dogalul ci yow lii, mais loolu du xas, loolu du xas.
Mais am na ñoo xamante ni bu seen doomi baay yi amee bac te yow sa doom amul bac, dana la jaral mu nekk ak noonoo goo xam ne dana la jaral sax dem liggéeyi xale yi, yàq leen ba ñuy dem di naan sàngara, ñuy taxawaal ci mbedd mi. Ñaata dofa lay romb fii, sol ay sagar, di sëgër sëgër yi, dox ci nit ñi, di wax lu kenn dul xam, bokkatuñu complètement ci nit ñi. Te boo demee loxoo ko def, boo demee nit a ko def. Nga naan allahuma ak di julli, fooy teg googu julli? Soxor ak bon, loolu foo ko teg? Gas suul de. Te loolu, Alioune Ndiaye, yemul foofu rek de, day dem ba ci barabu liggéeyukaay, ba ci barabu liggéeyukaay. Am na ñoo xamante nii seen intérêt bi am ci barabu liggéeyukaay bi, jamono boo ñëwee bëgg leen koo xañ, ñu dal sa kaw. Te intérêt bi xëy na baaxul ci société bi, wala baaxul ci askan wi, wala baaxul ci boîte bi. Ñu woo nit mu ñu war koo redresser, mu war koo defar, war a xoolaat. Ña fa nekkoon nag, nekk ci dunkaas gi di lekk lu leen neex wala defee lu leen neex te kenn du ñu déet, daf leen di jaral dugg ci àll bi di gas ak a suul. Allahu akbar. Damay bañ a tudd dëkk mbaa ma tudd référence bu xaw a indicé, waaye dinaa leen junj rek benn mbir. Dafa am benn xàll wu ñu doon defar, mbedd, maanaam ab tali. Yàgg na li may wax nii. Tali boobu, benn société bu ko doon defar ab tali, di defar tali bi, daaneel genn guy ba rëdd ba mu pare. Ndekete foofu am na wenn xeer wu mag a mag woo xamante ne xeer woowu bulldozer moo ko fa mënoon jëlee, te tali bi dafa jaar fi xeer wi ne. Gis nga, bi bulldozer bi ñëwee ba lonk xeer wi, bu mu ko kippar ñee, dañ fa fekk benn xaatim boo xam ni xaatim bu kayit bi mën nga koo sàngoo te du jeex. Mu wóor la ki ñu sëfoon fii tàggoo na sagom bu yàgg, mbaa boo tàggoo sa itam dootoo wér, sa organes yi dootul dox, sa cër yi dootul dox, nga wàccub lal mbaa nga perdre connaissance. Loo liggéey yóbbu ko ci docteur yi, ngay naane garab yi loolu jeex te doo wér mukk. Te boo demee dem loxoo ko def. Surtout nag yenn tubaab yi nga xam te ne gëmuñu ay xaatim, gëmuñu ay ñaan, gëmuñu nangam nangam. Ñoom lu xew rek ñu dem beeku ci hôpital yi rek dinaa ni doom noom yi dul jeex. Te ñaari côté yépp moom nga war a xool, ñaari côté yépp moom nga war a xool. Dem nañ tey ba suñu réew mi tey yor fi poste, da ngay nëbbatu, da ngay làqatu, ndax doo xam ñi lay xëy ñan lañu, doo xam ñi lay nuyu ñan lañu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Man su ma doon waa CNG, dinaa tere ci làmb ji yu baree baree bare, ndax dafa xaw a encouragé yu mel ne yii. Ndax léeg-léeg sax nga gis face à face bu ñu war a def, mbër mi ne du ma jox kii loxo, mbër mi du ma jox kii loxo. Te boo demee ba cëppaandaw ga, li tax mu nag ñàkk ko jox dara loolu loxo, am na lu ci xew. Kon xam-xam yooyu am na, kon xam-xam yooyu am na. Na leen wattandiku jibar, na leen wattandiku njibar. Jibar baaxul, njibar baaxul. Te képp ku am xam-xam bu mel na boobu di ko jibare ay nit, ay jaami Yàlla yu waroon mën a tekki yor seen réew, amoo looy def lu bay fexe ba dévier xelu nit ki. Def nga lu bon, def nga lu ñaaw. Boo bëggee sa takk soxna te gi nga bëgg a takk jubluwu la, waaye waaye yaa xayti mu lan, bàyyi ko mu dem, nga wut keneen. Waaye daf may bañ, dana xam lan, dana xam ne maa ak moom daañu ko digaale ak moom, dana xam nangam ak nangam nangam. Ah, yooyu dafay am. Dem takk nit ki ba loo ko wax mu ni waaw, du ànd ak sagoom, loo ko wax mu ni waaw. Yow miy jibar loolu, def loolu, xamal ni yaa ngi ci kuusu bàmmeel, xamal ni yaa ngi teg sa benn tànk ci digg safara. Ndax nit Yàlla da ko fonk, nit alalu Yàlla la, nit kenn du ko dofloo. Yàlla dafa bëgg nit ñi nite, moo tax mu yónnee ñu ay yonent, yónnee ñu ay message, muy ay téere yu wàcc jóge ci asamaan. Bëgg ñu nite, bëgg ñu mat ko ay représentant ci kaw suuf, bëgg ñu mat ko ay jaam ci kaw suuf.
Képp kuy contribuer nag pour yee nit ñi wala seen xel yi gën a xippi pour ñu xam borom bi, jàppal ne yaa Yàlla yéen a bokk écrit, ndax Yàlla loolu la bëgg. Peine bi mu def lépp ci yónni yonent ak jox leen miracle pour bëgg nit doon représentant bu mat sëkk, doon Yàlla mat ko jaam. Moo tax Yàlla indi ay yonent, jox leen ay message, ay téere révélé yu wàcc ci kaw asamaan ñu ñëw. Waaye jàpp nit def kab dof, jàpp nit toog ci am xelam, xamul lu muy def, xamul lu muy wax, loolu tam xeetu njibar la, xeetu njibar la. Nanu wattandiku njibar. Nit kenn du ko not, nit kenn du ko not. Nanu bàyyi jaami Yàlla yi ñuy kar seen diggante ak seen borom. Jaamu Yàlla bu jóg dëkkmal boromam, bul ko kar, bul dox diggante mu borom, bàyyi ko mu egg ci boromam. Nanu jóg suñu diggante ak jullit yi. Dëkk bi li ci nekk ëpp na, te nag gisuñu benn autorité bu taxaw pour jéem a tere loolu. Am na ay rajo yoo xam ni seen serveur bi mooy fay daanaka seen personnel, ci la ñuy dund, jël ay nit ñu ñeme Yàlla yoo xamante ni ci wàllu seet, xam ak seet ni mu xaraame, seet ci wàllu seet, da nga leen di téléphone ñu ne ah noo tudd, ah yaa ngi dend ak diw, waaye yaa ngi nangam nangam, yow yaa ngi sol lu mel nii, yaa ngi sol nangam nangam nangam, te exactement noonu lay demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañuy fen doonte wax nañu dëgg. Njibar baaxul, te lu koy encouragé baaxul, lu koy encouragé baaxul. Boo fekkente da nga dem ba jàq ci sa bopp, demal ñu ñaanal la, ñaanal la ci alquran, ñaanal la ci diine. Génnee sarax aayul te terewuñu ko. Génnee sarax, sarax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci wax lu leer: as-sadaqatu tasuddu sabaina baaban min as-suu'i. Benn sarax bu Yàlla nangu day fanq 70 bunti musiba yu la naroon dal. Kon kay loolu kenn waru ko tere, loolu kenn waru ko tere. Kon njibar baaxul. Bari na ku nekk ci barab ñëw ubbi dikk fekk ay nen ci sa kaw bureau wala ci sa kaw taabal. Loolu pour lan la? Nen kay mooy bu mu waxati, parce que nen du wax, bu tojul du wax. Ñoo ŋaaw koo ŋaaw ba mu ngi tekk ci benn place. Yooyu lan la? Gis boroom kër bu nekk ci biir këram, nekk ak sa aawa ba Yàlla dogal mu génn àdduna, nga takk jeneen jigéen indi ko. Te nag gis nga njibar gi, Aliou Ndiaye, li ci gën a danger, gën cee garaaw, mooy ñi am alal. Gis nga ñi am alal, ku ci yaakaar dañ laa bëgg, ku ci yaakaar dañ laa bëgg, di la kamte kamte, di la wax yenn tur yeeg, di la woo ngay aju, da ngay nax sa bopp. Góor yaayam dong ko bëgg, góor yaayam ji ko jur képp moo ko bëgg. Keneen ku mën a doon, bu neexee mu toog, bu naqaree mu dem yoonam. Allahu akbar. Sama xel dem na ci sëñ Abdul Aziz Al Amin, yal na Yàlla yërëm ko te gërëm ko. Mos nañu defal conférence foofu ci Thiès, kër Baye Alaaji Cissé. Maa ngi nuyu Pape Cissé bu baax, joor baatam mu soxna Umu Xayri, di nuyu soxna ba si soxna bu Seyna bu Cissé moom sëñ Aliou Sall, ñoom ñaar ñoo bokk baay. Kër Alaaji googu, góor gi Alaaji Cissé moo doon nekkoon imaam ca Tiwaawan. Moom la sëñ Babacar Sy mooy soxna Seyna bu Si, soxna Umu Kalsum laa bëgg a wax, mooy que soxna Umu Xayri Si borom waañ wi. Waa kañ ci biir conférence mu ni soxna su kan daanaka wax ni doom kaay ma jàngaleen àdduna. Ñeneen mu toog mu ni ko ñett bëgg, ñaar bëgguñu te duñu te maanaam ñaar bëgguñu te duñu bëgg mukk. Mu ne ko ñaar bañ nañu te duñu bëgg, ñaar bañuñu bëgguñu. Yaa ngi dégg? Ñaar bëgg nañu te duñu bañ, ñaar bañ nañu te duñu bëgg.
Ñaar bëgguñu bañuñu. Mu ngoog, loolu laa bëggoon wax. Nee na mu ni ko ñi bëgg te duñu bañ ñan lañu? Mu ni ko yaay bëgg na doom ja te du ko bañ mukk. Yaay bëgg na doom ja te du ko bañ mukk. Te doom ja gën a bon sax la gën a bëgg. Da ngeen koo bañ, bàyyi leen sama doom ji, bàyyi leen sama taaw bi, bàyyi leen sama caat mi, waaye bàyyi leen sama xiibon bi. Yooyu ngay dégg, yaay moom doom mënu koo fay ba abadan. Moo tax soo màggee na nga fàttaliku yooyu, na nga fàttaliku yooyu, delloo mbàttu ba ca ndaala. Ndeysaan, Aline Fall mii silmaxa ku baax la, fa sonn ci yaayam. Man dem naa ba këram, macha Allah, te silmaxa la de, waaye ku sonn ci yaayam la. Moo tax sëñ Abdou nee na doom yaay rekk ko bëgg. Nee na mu ne ko ak kan? Mu ni ko ak doom ju jigéen. Doom ju jigéen bëgg na baayam te du ko bañ mukk. Doom ju jigéen joo gis baayam ay xaritam. Ah, bari na ci bokk. Doom ju jigéen joo gis rek baayam ay xaritam. Barakallah. Mu ni ko ñi bañ te duñu bëgg ñan la? Mu ni ko jigéen bañ na wujjam te du ko bëgg mukk, mukk, mukk. Lépp loo wax, loo mën a dégg, mën na maslaa rek. Waaye su ngeen àndeetu jàdd rek mu ne dégg nga ko, kii billaay ni mu seytaane ni mu ruutalee, waaye man la fay fekk. Doon jigéen moom du bëgg wujjam mukk, dañuy maslaa rek. Waaw, dañuy maslaa rek. Waaw, mu ngoog. Bi ci des nag moom mooy mu ni jigéen bëggul doomu wujj ja, bañul. Waaye su sañoon nag lépp lu doom ji wujj way, lu doom wujj way am, doomam la ko yéene ba pare. Am na ci ñu egg na ci jéggi dayo goo xamante ne nii lu sa doom ñàkk, soo sañoon sa doom wujj ñàkk ko. Xanaa déggloo yonent Yàlla Yusuf ba mu géntee gént gu réy ga, inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsu wal qamaru raaytuhum lii saajidin. 12 biddéew laa gént ñu di ma sujjóotal ak jant beeg weer wi. Baayam ne ko bul nettali lii, ndeke boobu wujj yaay ji dégg na ko. Wujj yaay ji doon na wujjeeg yaay Yuusufa ba mu wëlbati ko jël wujje gi def ko ci digganteem ak Yuusufa ak i doomam. Kon foofu tam sëriñ bi li mu fa wax jàngale mu rëy la. Nee na mu ni ko ñan ñoo bëggul bañuñu? Nee na mu ni ko jigéen bëggul jëkkëram, bañul jëkkëram. Boo amee njariñ rek mu ne cey sama ndaama gi, billaay bi ma la amuloon xamu fu ma jëm. Mboolem njool mu ne cey sama njool, njool yombul. Yaa ma sagal de, yaa xam sama gëdd, yaa xam sama cër, yaa xam nangam ak nangam nangam. Waaye gis nga boo melee ne Aliou Ndiaye yoroon ñaari suukar màdd, boo ko ne, boo ko naan sa jëkkër mu ci ma nga fa jël na dee, billaay kii, billaay moom a fat. Allahu akbar. Yow tam kenn rawu leen yéen tam jigéen ñi. Yow rek yal na dee sum yu yëgër yëgër kii, billaay moom a fat, xam nga fu ma jëm ak moom rek. Allahu akbar. Ah, mu ni nag keneen ki des nag nga xamante ne bëggul bañul, mu nee na mooy sa càmmiñ, sa jigéen, sa jigéen bi nga bokkal baay, bëggul bañul. Boo amee njëriñ rek di ko dimbali, di ko lijjanti foo toll, mu ne cam sama doom baay, yaay sama séddu, yaay sama nangam nangam. Waaye bu amulee njëriñ di kayang kayang ci mbedd mi nangam nangam, tegu la fenn. Lan laa bëgg a wax foofu? Li ma bëgg a wax foofu mooy nan bàyyi xel suñu bopp, bàyyi xel suñu bopp te góor-góorlu. Góor it may nu ko rek mu bàyyeeku, parce que responsable la Alaaji Golbert Diagne waxoon, dafa ni woon ñaaw njort baaxul, waaye ñaw njort baax na. Ñaw njort. Mu ni boo tëddee ci tëli bii, te naan oto bi du ma fiir, am nay frein, Wóorul de, ñawal jot ranul rek, ndax mën nañu ba jubla làmb frein du fekk dara. Nga naan yaa ko tey, moo ko tey ba rey na ko nii. Léegi nag yow mu dee nag fooy layeeti, lu ñuy wax ci sa ginnaaw lañ koy waxe. Loolu mooy góor it na nekk responsable, mat li mu doon, contrôler këram, contrôler ay njabootam. Waaye bàyyee ko rek rafet njort, luñ la jox nga lekk, luñ la jox nga naan, luñ la jox nga sol, te doo jàngat bu baax ñi nga am ñan lañu, ñan la booleel ñan lañu. Mbër yàgg na ciy jóoru ba tey, ku ñëpp am ci moom yaakaar, nga am yoon wu baax, dog yoon wu baax, nga dugg ci famille, famille bu ñor te ñeme sëriñ, seen yaay geetaru laxasu dugg ci àll bi, di gas ak a suul, di gas ak a suul ba dox sa diggante ak sa yaay ji la jur, di gas ak a suul, di gas ak a suul ba dox sa diggante ak sa baay bi la jur, di gas ak a suul, di gas ak a suul ba sax attan ngaa sempi say lal dem dëkk sa kër jabar. Loolu neenuk neen mënu koo def. Loolu mën na nekk. Yaay ji la jur ak yaay ni mu neexe, bu nee benn nga ne 17, diwoo ma gënal sama yaay, waaye sama baay bi ma jur diwoo ma ko gënal. Am na góor ñoo xam bu ñu fekkee seen jabar di wax seen yaay sax, mais dañ si seen kaw yaay la ñuy dal, ci seen kaw yaay la ñuy dal. Waaw, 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 mère bi li mu nekk kenn xamul lan la, xamul dafa soxor, dafa fiir, dafa soxor, dafa nangam nangam, bëggul diw, bëggul nangam nangam, te xamuloo fan la la diw denc. Kenn du jur di bañ, kenn du jur di bañ. Xanaa tey lañ la bëgg, xanaa tey nga xam njariñu keneen. Waaye ba ngay bootu ci ginnaawam googu, mënaloo sa bopp dara, seexluwu la, dawu la, te neewul dangaa neex, neexuloo dëkkal. Ci sa ginnaaw googu la luye woon, mu nekk sa néeg, nekk sa saal, sa salon, nga di fa dallu, di fa def sa lépp, mu yaatal la lool ci boppam. Nga xëy ba ni xëy gëng di ponkal, mën a lijjanti ñaari dërëm yoo def ci sa poos. Ah, nga ne kenn mënu dëkk ak moom, dafa bañ sa jabar. Kañ la sa jabar? Kañ nga ko xam? Kañ la la defal lu la sa yaay defalul? Kañ la la sa jabar defalul lu la sa yaay defalul? Lu tax nga mën a tax ba xëy rek daal di xëy di joxoñ sa yaay ay baaram, luqi ba dàcc ba ca des, di fonke ko fuux fuuxi pour lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Aljannatu taxta aqdaami ummahatikum." Àjjana ngeen di wër, ngërëm Yàlla ngeen di wër, fu ngeen ko mën a wër du ngeen ko fa gis. Seen yaay ci teg tànkam, te bu ngeen ko neexalul du ko teggi. Seen yaay moo teg tànkam ci buntu àjjana, su ngeen ko neexalul ba mu ubbi ko du ngeen ci dugg. Man ngeen wër nag àdduna wërngal këpp, wër bay bëgg a dee, ñëw du ngeen gis dara. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Doom yaa ngi rawante ci way jur yi. Am na waykat bu ko wax, yaakaar naa sama jigéen bële, waaw, dinaa ko fàttaliku. Doom yaa ngi rawante ci way jur yi. Kooku wax bu am solo la, boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Gis nga Moustapha Niasse mii di président assemblée, gis nga ni baaraam yu bare jëme ci moom, mag la, daf gën a fii, génn fee, nangam naa, waaye gi nga nit ku nekk la mu lay rawee ba mu koy liggéey, yaa ngi toog di ko xool. Man xamuma ko de, musuma ko jox loxo benn yoon bi Iba Ndiaye Jaaji gaañoo, te loolu yàgg na. Booba du woon dara, ci syndicat si la nekkoon. Waaye dama la bëgg xamal ni la, li ma dégg ci moom, ci yaayam, ak ni mu doon tarbiyo yaayam di ko raamal, du jaas mukk àdduna bi yëpp teg ko bët bala mu génn àdduna. Ndax ku làq sa ngërëm waajur ci kaw suuf ba nit ñi teg ci bët, kenn mëntu laa tee nga tiim say maas. Di nga tiim say maas, tiim sa maasi maas, tiim sa maasi maas. Dañuy bari ñu tax suuf mel ne xaj di la baw, mbow, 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 du la tax a wàcc. Yi fi ñaanu waajur la.
Xale yi, bu ngeen góorgóorluwul tarbiyu seen wayjur, du ngeen dara ngeen dul am. Ay politique ak ay tappale ak ay complot taxul am tus. Fexe leen seen yaay yi gërëm leen, fexe leen seen baay yi gërëm leen, fexe leen làq seen gërëm waajur yi. Bu ngeen ko xasee ba làq, xeex ak complot, dajaloo di groupe di sànni du tax kenn du mën ci yéen dara. Mais ku làqu sa ngërëm waajur, ku la song daan la, ku la song daan la. Na leen fonk waajur yi, na leen leen jox seen cër, na leen wàcc seen wàccuwaay. Kilifa yi ngeen fi dégg yépp ñu leen di naw, defal rek nga xool histoire, naka la ñu mel ak seen yaay yi ak seen yaay nu ñu meloon. Kon nag foofu point la boo xamante ni war ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bàyyi leen ci xel, ndax kat Yàlla day able waaye mayewul, waaye dina fay jëf nag, dina fay jëf. Jigéen ñi, bàyyi leen sëyee sëriñ, bàyyi leen sëyee sëriñ. Loolu ak sëriñ may, sëriñ a la koy xañ. Bàyyi leen sëyee sëriñ, bàyyi leen seen jëkkër yi jox sunguf, bàyyi leen seen jëkkër yi ngeen jox ay sunguf ak reen, bàyyi leen yi ngeen di toggal di ko jox seen jëkkër ngir moom kook féete ko kaw, xëyoo gontoo muy kilifa yilif ay nawleem, nga war ko bàyyee xelam ak maay na mu mën a liggéey ba liggéeyam jeex te kenn du ko gàllankoor, dara du ko gàllankoor. Nga bëgg yow moom la muy jàll gàllankoor, la muy jànkoonteel ci bureau ba, di ko jànkoonteel ak nit ñi, su ñëwee di jànkoonteel ak yow leneen ngir sa intérêt bopp. Boo ko reyee ba bu dee yaay perte di. Bari na sidit yu bari taxawatul léegi, sidit yu bari doxatul. Sëf yi la, sëf dong la. Yu baree bari c'est dans la tête. Li may bëgg a wax xam ngeen ko. Yu baree bari c'est dans la tête. Am na yoo xamante nii sëf yeeg, lekk yu bon yeeg, saafara yeeg, sunguf yeeg yépp nga xamante ni dañ koy jëmb jox la ngay naan, def naani soow, naani njar. Yooyu itam dafa jar a bàyyi xel. Xam nga góor tam da ngay ñaw njot daal la góor bari jaañ waxoon, nit da ngay ñaw njot. Waaye nit ñëpp ne tirim, nga nekk di jaboot, yor sa kër, ñëpp ne ci biti lekk ci mbaxal mi, yow ñu beral la as nganaar ca biir néeg ya, defal la jus, defal la nangam nangam, nga defee loolu dina la jig. Moom ma xuma dara sax, bëti nit ñi, xeetu nit yi yooyu doon xeeñ te ñamuñ seen mën na laa jig. Loolu moo indoon li ma naan nag góor yaayam dong ko bëgg, góor yaayam dong ko bëgg. Ko bàyyiwul beru di lekk wala ngay beru di naan. Théâtre kat yi, suñu mbokki théâtre kat yi, théâtre nañu lu ne, yee nañu ñoom itam ba sonn, parce que ñoom itam dañuy béy seen waar. Yee nañ ñu ba sonn, ñun ñoo nangu la yeewu. Naka ngay mën a dugg ci kër, ñépp nekk ci biir kër gi, nga ne da ngay wut si jabar, ñu bere la wenn ñam woo xam ne yow képp yaa koy lekk, wala genn naan goo xam ne yow rek yaa koy naan, ñu ne dañ laa bëgg, yow képp sa biir bi fees, ban njariñ la am? Ñeneen ñi nag, moo tax kuñ ci pièce jàpp la, kuñ ci pièce jàpp la. Togg gu ni togg ni la kaay lekk ba pare ni la man suur naa te ñaawoo njort. Am déet, Aliou Ndiaye, togg ak ginaar ca tàkkusaan, ay ginaar ca roof ko ba roof ndokk seen la, ah dégg ma la braye bi nga defar ko, dugal ko, nuux ko ba mu ni dadd, defar ko ba mu ni tegal, sànni la ko ci as palaat nag, sànni ci as ñeex su yëpp. Laa xira yoo kër ak murit kenn mësu ko gis. Seet ne la aca bismillah, ubbi na la aca bismillah, di dagg di la jox, te moom lekkul. Mu am fu mu taamu nag di la fa daggee. Waaw, ngay sàq bi rek te damay nàqali, du sotti. Waxuma nag ni kenn du teral sa jabar, sa jëkkër, waxuma ne kenn du jox sa jëkkër, waaye bàyyi leen xel seen bopp. Beneen bi de, soo amee njaboot, del xool sa njaboot, surtout nag koo xam ne da ngaa tàggoog yaayam, jigéen jox da ngaa tàggoog yaayam, ma ne doom jox da nga tàggoog yaayam, bàyyi ko xel.
Bu rafet njort ba mu ëpp. Bàyyi ko xel bu baax, xam ni am na àq ci yow, ñaari àq, ndax àq ji yaayam waroon toog ci kër gi, muy nàmp ci wetu yaay ji, di nàmp jikkook di nàmp xalaat. Yaay ji Yàlla dogal na mu sëyi feneen te mënu ko yóbbaale, yow mi bàyyam nga yor ko nag. Am na jigéen ñu baax ñoo xamante ne ñépp la ñu yemale, waaye am na jigéen ñoo xam ne nii bu ñu ñëwee fekkuñu fi jigéen, fekk fi doom, doom yooyu gisuma leen mbaaw. Doom yooyu gisuma leen mbaaw de, mën na metti ci ñoom trop. Yow miy bàyyi nag ñëw ci kër gi nag, yow mën nga man booy ñëw mën nañ laa meubler lu rafet ba nga defee ni kii ni mu def sama doom yi, seen yaay sax bu fi nekkoon du ko man. Fekk na li nga gis rek nga gis. Te xale yi am na ñoo xam du ñu wax. Léeg-léeg nga xool xale, xool ko ci biiri bët, mu wóor la ne kii xel maa ngi liggéey. Jël ko ànd ak moom, waxtaan ak moom ba mu ñeme la. Tey am na lu mu dul mën a àgg ci wax, waaye junj doy na boroom xel. Doom dafa neex, doom a dàq jabar fuuf. Doom nawle la. Su amee sa doom, moom rek nga ñaan Yàlla mu gën la, moom rek nga ñaan Yàlla mu mujj la fi. Dafay rafet nag soo dee wayjur wu góor nga mën a fexe ba xam sa doom jooju ci lu mu nekk. Ba ci ñi ci yor daara yi sax, soo jëlee sa doom yóbbu ko daara, del dem di xool ci yenn condition la nekk, ci yenn condition la nekk. Ki koy jàngal, nan la koy jàngale? Ndax mi ngi def ci moom jikko? Ndax mi ngi koy responsabiliser? Ndax mi ngi nekk nit? Ndax parce que ñiy raas déem ak ñiy gàmmu du benn. Bari na ko jóge daara ñëw nekk bandi fini di agressé, ñoo yàq deru daara yi. Waaye daara ku fa jógee baax. Daara laa wax, waxuma nag daara ak daaru du benn. Am na solo de, am na solo lool. Li ma bëgg wax fu daal, nit day nekk responsable ci lépp, da ngay nekk responsable ci lépp. Yéen intellectuels yi nga xam ñi ëpp ci yéen tubaab yu ñuul ngeen, da ngeen bàyyi xel seen bopp. Bari na koo ci seen di ko naw, fekk na bu la waxee la mu nekke, wallaay nga yërëm ko. Bari na kër gooy romb di ko gis mu rafet lool, décor bi rafet lool, waaye boo fa defee 30 minutes xam ni kër gi ça ne va pas. Moo tax yéen ñi nga xam ne sama yéene, sama mbokk yi kaw kaw yeeg sama mbokk yi daara yi, bu leen ñee kenn, wallahi bu leen ñee kenn. Bari na ko leen romb ko 4x4, wallahi bu la waxee la mu fanaane, boo seeni tëb 4x4 daw daw ngay def, wëqit ngay daw ngay def. Yàlla joxewul 100%, Yàlla joxewul 100% de. 4x4 bu rafet, compte banque bu duun, wér, jabar ju la bëgg ak jabar gu jub yombul. Faaw kay am fanaan bu du woon ak nangam. Moo tax itam loolu rek la, bàyyi leen xel seen bopp, bàyyi leen xel seen bopp. Loolu daal laa ne woon dinaa ko indi tey ci waxtaan wi, jublu ci rek nag ak defar ak yeete. Nu bokk xippi suñu bët, nan bokk xippi suñu bët. Ma delloowaat wax ji fa ma ko jële woon, mooy yéen jibarkat yi yee yàq diggante ak di dofloo nit ñi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Àllaaxiraa ngi nii di ñëw, soreetul. Bàmmeel ngay di jaar, lëndëm na këruus, ndey amu fa, baay amu fa, yuux amu fa njariñ, te jëf rek moo la fay fekk. Waaye soo liggéeyee nit mu dof 15 ans wala mu dof giirub dundam, jaratul ngay julli, ndax la nga julli woon lépp moom la ñuy def ci compte ki nga dofal. Ki nga dofal mu dof, Muy wax yu kenn dul xam. Yow sabaxa boo sabaal, julli goo julli, tabaski goo tabaski, koor goo koor, léppam ci kontam lañu koy dugal. Ndax yaa ko éliminé, yaa ko éliminé. Nit nekk ci sëyam, nekk ci donkaaseem, nga ñëw buux ko, mu génn ba ñu fase ko, mu wëlbati ko di wëndaalu taxawaalu. Wax bu ko góor yabee rek, yow la. Su ko Yàlla nattoo nag ba muy jàdd, na la wóor ne ci sa compte lañ koy dugal. Ndax boo ko bàyyiwoon ci sëyam, lii lépp du ko ci fekk. Boo ko bàyyiwoon ci sëyam, lii lépp du ko ci fekk. Kon am na beneen bu gën a doy waar, Alioune, moom lay daaneele, mooy tàggoog jigéen ba pare liggéey ko, ni ko budul man dootoo sëy. Am na jigéen ñoo xam ne ba ñu tàggoo ba léegi dégguñu salaamaaleykum. Kenn jox leen may gu jëkk, kenn nuyu su leen, kenn seetu leen. Ñu mel na lu fa doxe umu. Bu dee lu nit def la, yow ma ko def, xanaa gisuloo sa diggante ak sa borom? Jaamu Yàlla bii nga xam ne Yàllaa ko fi indi, ni ko demal nga jaamu ma. Yoon wa mu waroon jaar pour jaamu Yàlla nga fatt ka baare ko. Boo taxawee ak sa borom looy wax? Lan ngay lay ëllëg? Beneen bi ci des mooy yor jigéen, mën loo ko yor wala boog sa wërsëg demul noonu, gisatul boppam ci sëy bi, mu lay ñaan baat, nga taxaw di ko dawloo, lank bañ ko koo may, di ko xeex guddeeg bëccëg, di ko jibar guddeeg bëccëg. Loolu baaxul. Yal na ci Yàlla musal, yal na ci Yàlla musal. Jërë ngeen jëf. Loolu rek laa ni woon naa ko indi. Su ko defee, yal nañu ci Yàlla defal dégg te defal ñu ci topp. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla doolu xéewal ak sutura, yal na Yàlla def dëgg dëgg dëggi jullit. Li ñu fi wax lépp, Yàlla bu nu ko Yàlla nattoo. Ñi ko Yàlla nattoo ñëpp, yàlla nañ ko tuub te bàyyi ko. Ndegam dañ ko doon def, Yàlla sañ na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ñu teg foofu suñu baaraam, incha Allah, bu kenn toxal sa déglu nag, ca kanam tuuti ñu ñëw ubbi téléphone bi, incha Allah, ànd koog yéen, incha Allah. Jërë ngeen jëf.